Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seetaan beeg déglu beeg Dagg Balla TV. Li nag, macha Allah, gis ngeen ko, mooy dugub wala suna mu nekkoon mbayum daaw. Macha Allah, gis ngeen dugub ji noonu nu mu rafetee, dal gub bi mën na, macha Allah. Gis ngeen mu ngi toll noonu ci pal-pal, loolu mooy pal-pal. Gis ngeen nu mu xonqee. Bu paree ci lii rek day weex, mu def dugub, maanaam mu def pepp. Bu paree nag nga bàyyi ko tuuti mu wow, mu xaw a fendi, nga mën koo dem góob ko. Waaw, gis ngeen ko noonu bu macha Allah, muy newetu daaw. Kon newetu ren bi rek ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñi si ndox mu neex te barkel te bëri, Yàlla bu mu yàq, Yàlla buñ ci yàqule. Kon boog mu ngi noonu, dugub ji, macha Allah, gis nga ni mu ñuulee, mu dal rafet tamit. Ñi ko doon bay, macha Allah, ñu toppatoo ko toppatoo bu rafet, def ko niñ ko war a def, suqi ko niñ ko war a suqee, maanaam distance bi soriwante. Loolu da ci am solo ndax bu boobaa day màgg. Kon mu ngi noonu, jërë ngeen jëf ci seetaan bi ci Dagg Balla TV. Woo leen di ñuy topp, di abonné te partagé. Jërë ngeen jëf.